Justement. Ah, bonjour, grand. Bonjour, bonjour.
Toogal nii, Mor.
Bonjour, grand.
Tey de tubaab laa lay présenté.
Ouais.
Xale bi daal, ndeyam waa Côte d'Ivoire la. Baayam di waa Ghana. Mu nekk France, xew fa lool. Waaye bëgg Sénégal lool. Moo tax ñu invité ko tey.
Ay Pape.
Te man damaa bëgg mu def sa première partie le 12. Noo ko taasoo nga ne ko yaay yaa xaw ma lan.
Yaa toggoon sa ceebu jën def ca bëgg.
Nga ni.
Tey sos baa ngi kay woo sa famille te sëpp sa mburu.
Hein?
Tu n'as rien compris, assis-toi. C'est entre Sénégalais.
Ah, d'accord.
C'est entre nous.
D'accord.
Donc on est en train de parler du conseiller de l'ambassade.
Ah. Donc Le conseiller de l'ambassade de Côte d'Ivoire arrive justement au Sénégal pour justement demander audience au président Macky Sall, Pour que je sois reçu, pour que voilà.
Vas-y, continue. Macky Sall. C'est possible.
C'est possible.
On a un président très réactif.
Je sais qu'il est très amour et réactif
Et il a même souri pendant L'arrivée des Lions.
Voilà, très amour. Là, Président, faut me recevoir.
Il a souri.
Voilà, faut me recevoir. J'aime le Sénégal. Ça serait l'apothéose pour toutes les personnes, président.
Et puis, tu sais, j'aimerais t'inviter.
Oui.
J'aimerais t'inviter le 11. J'aimerais t'inviter le 11. Le 11, c'est vendredi. Hein? Le 11 mooy vendredi.
Je reste 4 jours, attention.
J'aimerais t'inviter le 11.
D'accord.
Hein? On a un animateur ici. C'est l'un des plus grands comiques du Sénégal. Il fait son stand-up le 11.
Ok.
Il a fait un one-man show l'année dernière ou il y a 2 ans au Grand Théâtre.
Ok.
C'est un animateur ici. Il fait son show. Je te montre l'affiche tout de suite. Abba No Stress. Ce serait top que tu sois sur cette scène. C'est un dîner de gala qu'il organise et l'événement s'appelle Amour à mourir.
Waouh.
Voilà, donc ça coïncide avec la veille de la Ah, tu as vu?
Et puis l'affiche est belle, hein. Ah bah,
là, même là, t'as rien vu. Parce que l'écran qui est devant nous, là, problème technique depuis qu'on a créé cette télé-là.
Oui, mais Oui, mais dans mes yeux, il n'y a pas de problème technique.
on a problème technique ici. Mais genre, Ça passe pas comme ça à l'antenne. Donc, tu as vu, je t'invite le 11, Inch'Allah.
Merci.
Hein?
Non, tu m'aimes, hein, grand frère.
Non, mais tu es mon petit.
Non, mais tu m'aimes, tu m'aimes.
C'est normal, tu es mon petit.
Ah là là.
Tu es mon petit.
Eh, grand frère.
Tu es mon petit.
Grand frère.
Et puis, autre chose.
Oui.
Quand on va finir cette soirée avec Abba No Stress, je vais t'inviter dans une autre télé.
Hey. Ah.
Il y a une grosse, une patapouf.
Ah ouais? Yakuba.
Genre
Roukoukoukoukoukou,
Eudoxie en bas et en haut.
Yeah. Ça respire.
Qui s'appelle Bijou.
Ah.
Elle fait une émission qui passe sur 2STV. Qui s'appelle Confrontation.
Waouh.
C'est l'une des émissions les plus regardées par les Sénégalais.
Waouh.
Je t'invite là-bas aussi.
Oh là là. Eh, les Sénégal, Sénégal bëgg naa leen.
Autre chose. Le 12.
Oui.
Le 12.
Oui.
Je t'invite à l'événement de Tonton.
Hey. Tu vois ça? Merci tonton. Merci. Vraiment merci.
Mor, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fekk.
Kontaan naa ci teewaay bi.
Maa gën a
C'est dommage que tey ak ni mu xateek invité yu bëri yi, waaye xam naa dinañu jàkkaarloo parce que gëj nañu gisante.
Gëj nañu gisante.
Nga jaar nag spécialement pour rek fàttaliwaat sénégalais yi guddi gi nga xamante ni yaa ngi koy waaj boobu ba tey.
Waaw.
Muy sa guddi gu njëkk.
Waaw, muy guddi gu njëkk, Pape Cheikh. Ci géwél buy taasu. Di guddi gu njëkk ci lu ngéwél woote. Bëgg ci bégal ñi nga xamante ni ci ñoom la ñuy jëlee suñu teraanga yi ñu am ñun. Mooy guddi gi. Loolu kese daal, Pape. Mooy le 12 février bi.
Mais lu tax datu 12 février bi, sa premier anniversaire, nga ni le 12 février nga koy def?
Waaw, le 12 bi nag, dama ci waxtaan ak benn mag mu baax, muy sama yaay. Ndax man la 5 bi laa ko daan def. La 5 bi bokk ci campagne wu élection yi.
Parce que le 5 da nga daan baas kese.
Dama daan bâche.
Waaw.
Bu ma bâchee, mais la sama biir kër la woon. La 5 mësta génn. Ci biir kër gi la ma invité samay mbokk, wàcc kaamil, def noonu. Daal di jël sama ñaari nit boole leen ci. Daal di woote. Bu ngoon jotee ma woo ngooyaan wala dara, ñu toog.
Ngeen feetu.
Béggee ñu feetu, dañ daan feetu.
Nga sargal sa géer yëpp.
Waaw, ma sargal. Non, boobu daawul am ay sargal géer.
Ah, daawul am ay sargal géer.
Kenn laa daan ku ma yeb rek laa daan woo ne la yow yaa moom guddi, yow yaa moom anniversaire bi.
Kooko ñëw.
Ndella Papa Ngom de mayoo ko dara.
Déedéet, moom moom lépp.
Moom moom lépp.
Moom moom lépp.
Li ma sama xarit bi ne biig, ah, xanaa Ndella dina ñëw. Ma ne ko ah, xam naa ni Macky Sall sax dina ñëw.
Waaw.
Ci guddi gi.
Waaw.
Ndax Mor mooru Sénégal la.
Waaw, guddi gi dey Pape, ah, nañu rafet njort rek. Waaye xam nga moom yëf yi taxut a ñëw ci yëf yi. Moom yëf yi taxut a ñëw ci yëf yi.
Dëgg la.
Da ngay moom yëf yi kay, xam ne yaa moom yëf yi, ki moom yëf yi xam ne yaa ko moom, mu jox la ko. Waaye taxut a ñëw ci yëf yi de. Waaye am na lu gën ñëw, am lu ñëw gën.
Dëgg la.
Am na loo xamante ni moo gën ñëw. Mooy am sa doom wala nga am ku lay tiitaroo, nga fexe ba Sénégal gépp xam ni moom daf lay tiitaroo.
Ma bëggoon ñu wax tuuti ci sa diggante ak sénégalais yi. Lu mu lay def nga jékki-jékki rek sénégalais yëpp bëgg la? Macha Allah, je touche du bois. TikTok, télé yi, rajo yi, dañoo dem sax ba ku bëgg a def lu neex da lay toppandoo wala mu jël ci say kaddu yu ñuy dégg ci xew yi. Cofeel googu Sénégal yëpp am ci yow, lu mu lay def, Mor?
Ndeysaan Pape, santaat Yàlla rek. Santaat Yàlla rek. Du ma ni lu ma fooge woon la, ndax jaam mënta fooge dara ci dundam. Day góorgóorlu rek bëgg a nekk dara. Waaye mënta ni lii nii xamoon naa ni nii lay demee. Benn jaam mënut a wax loolu. C'est parce que loolu dimension suñu borom la. Tabarkàlla bi nit ñi àddina bi yëpp booloo bëgg Moor ak ay taasoom ak ay joxalanteem ak géewam ak xewam. Waaw, dama ci delluwaat ginnaaw nag, jëlaat cofeel ba ñu ma bëgg ak lépp, joxe leen ko yar ak respecté leen. Ndax sénégalais bu la bëggee jël alalam di la jox, yëg rek la soxla ci yow. Moo tax loolu lépp, Pape, bi ma dalee, awma ci benn dara loo xamante ni dafa yóbbu sama xel, wala mu yóbbu sama fit, wala mu changer sama comportement, wala mu changer sama bëgg-bëgg ci nit. Toujours fa ma nekkoon, na ma fa nekkee woon ak ca la ma nekkoon, ca laa nekk ba léegi. Muy delloowaat leen lépp ñoom.
Waaw, parce que lépp ñoom la.
Lépp ñoom la.
Est-ce que géew yomb na? Dañuy gis xew yi, jokkalante yi, yeelu maam, tànku bàjjan, on arrive, tànku bàjjan, ah.
Ci papa gënam gi.
Yooyu yëpp daal mu di laa nekkee ak moom. Man it dama koo sopp di moo tax bëgguma ko.
Waaw, dëgg la, xam naa.
Dama koy bàyyi mu toog rek.
Waaw.
Xam nga ñii dañoo jar a xam de.
Dëgg la, waaw.
Xale yi ngay àgg France, ñii di la 50 euros, ñii di la 100 euros.
Waaw.
Yii yëpp ay calcul la de pour.
Dëgg la, dëgg la.
Xale yi dañ lay fukk fukkee rek.
Dëgg la, te fukk fukk yooyu xam nga boo ko dajalee day nekk dara, Pape.
Géew yombul de.
Déedéet. Pape, xanaa xamoo ni géew a gën a yomb, gën a jafe Kaw chaîne.
Seen. Waaw.
Chaîne jafewul. Bu dee mën, bu dee li ngay wax ni mën nga ko, boo ko mënee wax ko yomb, wax ko jafewul.
Parce que da ngeen loolu talent la de. Man su ma gisee ni ngeen di jokkalante, 70,000 jox nañ ko nday ji, lii mooy wàllu premier njëkk bi. Man compter xaalis bi sax du ma ko mën, mais yéen da ngeen da nga ko mën. Lu waay mënul neexul.
Di nga ko mën ci tubaab. Mais da nga ko dul mën ci ni Moor di jëlee piis yi.
Waaw.
Rangé ko ci valise yi. Jël ko, takk ko, féetale ko benn côté, xam ne valise bi moo def première njëkkee. Valise bi
Man nag piis bi ma gën a neex mooy pirx, joxe na bu wëli su pirx.
Waaw Pape, sama ay.
Loolu mën na maa rey pirx.
Waaw, xam nga lu tax? Dafa am ñoo xamante ne nii bu ñu lay teral, dañuy dem jënd ji voile suisse, ñu indil la ko. C'est parce que xam nañ ni Pape Cheikh bëggul mbasin jasneer.
D'accord.
Am ñoo xamante ni bu ñu lay teral dañuy dem jëndi brodé coton bu Marie Gueye, ñëw indil la ko. C'est parce que xam nañ ni Pape bëgg na coton. Am ñoo xamante ni nii bëgg xam nañ ni bëgg nga coton, bëgg nga brodé, bëgg nga lépp, mais pire bi mooy wan nit ñi ni kii kat ki muy yebbil daf koo ñor, dafa dem jënd ji brodé ca Pirxa Dubaay. Loolu moo indi pirxa bi. Te ki nga koy defal tamit ak jom ci mu ciy booleeg ngor gi, dafay insister pour bëgg ñu xam kii bi, daf koy jaral sax mu bàyyi ci étiquette bi.
Te yeb bi dafa bokk ci aada Sénégal.
Dafa bokk ci lii neexal diggante. Yebbi day neexal diggante. Du aada.
Ah, du aada, luy neexal diggante.
Luy neexal diggante la.
Ok.
Ndax Pape Cheikh takk na jabar, jabar ji am na doom, yaay Pape Cheikh dem ci hôpital ba fanaan ak jabar ji ba mu wasin, mu jël liir bi gàddu, jël goro bi jiital, ànd ak moom ñëw toog di ruy di nangam. Ngénte jot, ñu tudd ba ngoon jot.
Sa yaay ñëw indi benn benn valise am, def ci benn mbasin, def ci benn cuub, def ci benn brodé, def ci benn nangam, jël enveloppe bu 100 000 teg ci, jënd benn boucle d'or am teg ko ci. Yaay Pape Cheikh dina am, dina yëg ni fanaan gi mu fanaanoon ci hôpital ba ngir jabaru doomam, yaayi jabaru doomam yëg na ko.
Fay na ko, d'accord.
Te boobu fekkoon na yaayi Pape Cheikh boole na lim am ak lim ñàkk, boole ko ak alalu Pape Cheikh, dem yóbbu ko ci kër yaayi ki Pape Cheikh ni moom la bëgg. Dégg nga may ka loolu day defar diggante.
Kon du yàq. Boo déggee ñu naan ñi dañuy yàq ci xew yi, joxe nañu ay 1 million, moo dafa nekk joxe na 10 millions, joxe na 30 millions, joxe nañu ndawtalu 500 000, yàq xaalis la. Yow lu mu lay def ci koo xamante ni loolu mooy sa liggéey?
Ñooñu Pape, en général heure boo déggee ku koy wax rek, jéemu ko woon, mënu ko.
Dëgg la.
Te fasu ko woon yéene, te bu mu juddoo ci aw xeetam ba ni mu màggee, loolu mësta am ci famille ba.
Ah, day doon lu mu xamul.
Day doon lu mu xamul.
Très bien.
Waaye boo juddoo, sa yaay minute bu jot mu dem ngénte, bu ñëwee indi si siyaaru vaccin, ay waaye goro diw bi, diw lañ doon jox diw, mu jox ma nangam, ma indi ko. Kooko boo gimmee ci loolu, gis sa yaay di puudaru, di sañ say am ñaari lam yum takk, di tol mu baax, di dem ak a ñëw. Heure bu toogee, ay mbokkam ñëw ak ay moroomam ñëw jox ko, di nga xam ne lii sama yaay ko fa yóbbu woon. Waaye bu dee yow heure boo xëyee, tabarkàlla, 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 ba ngoon jot, boo ñëwee fii yor benn 1 million ci sa biir saak, daal ci am nag, am ci budget bu bari boo ci am, naan waaw man fan yii war naa ubbi atelier tailleur, war a ubbi, te 1 million nga yor, damaa war a ubbi bikit, jaay daal, war a def nangam.
Dem Dubaï jëndi marchandise.
Waa, ci 1 Million nga yor.
million rek nga yore.
Kooku boo gisee kuy ndaw talent ci ay million, da nga naan kon man sama million bi la yor ni ay Ñii dañuy yàq.
yàq la. Mbaa xam ngeen ni kenn du ma jiitu le 12 ci événement bi. Balaa ñuy tëj ak événement bi, taasu yi ku la koy bindal? Ndax inspiration bi loo taasu mu neex, luy ñëw la noonu wala dafa am ku lay bindal?
Taasu yi nag, Pape Cheikh, kenn bindalu ma ko.
Ok.
Kenn bindalu ma ko, kenn jàngalu ma ko. Taasu, kenn bindalu ma ko, kenn jàngalu ma ko.
Lu ne ci yow la rek mu judduwaale.
Waaw, barke Cheikhuna Khadim Serigne Bamba Khadim Rasoul.
Rawal, rawal, rawal.
Musuma taxaw gis benn nawle géwél ci àddina buy taasu, ma xool li nga taasu ba pare ni bu ma ñibbee Dinaa ko répété.
dinaa ko répété.
Musta am. Musuma wax taasu boo xamante ni nit daf may fëgg ci sama mbagg ni ma man maa moom lii ngay wax. Amul. Lii may wax it kenn deyuma ko. Demuma woon benn kër taasukat ba may xale toog fa di fa yendu ak di fa fanaan naan damay jàng taas. Amul. Dañ maa joxoon saag ni ma demal nga jàngi. Ma dem di jàngi ji. Suñu école xam nañu ni ku tudd madame Sow moo ma doon jàngal bi may jàngee Dakar. École 10.
École 10 nga jàngee?
Waaw, ci tali bu bees. Tali.
Pikine la nekk.
Pikine, tali bu bees.
Yàgguloo ci école bi de xanaa.
Madame Sow ma ma doon jàngal. Daf ma daan xool ba ci yàgg mu ne ma ko, mu woo ma ni ma dama bëgg nga woo sa yaay mu ñëw. Ma ne ko looy doyee sama yaay? Mu ne ma dama bëgg ñu teel la dugal ci xaw ma école culture, xaw ma lan di lan.
École des arts.
École des arts, c'est parce que Mor, yow musuñu la bindal 10. Ma ne ko waa. Mu ne ma te heure bu théâtre yi ak fecc yi taasu yi fii ci biir école bi, note yëpp yow lañ koy jox.
Yaa koy jiite.
Yaa koy jiite, loolu ma jaaxal. Pape, lu garaaw ni lu garaaw laa lay expliquer. Ni ma lay expliquer nii.
Maanaam ni laar àqan yëfi tubaab ko xool ci dara ay njàngum école, grammaire ak équerre ak compas.
Dara, dara.
Conjugaison.
Dara. Xam nga lu ma bëgg? Aar rek laa mës a bëgg.
Ndeysaan.
Aar rek.
Ndeysaan.
Waaw. Bi ma ko bëggee nag, dama ko doon lijjantil sama bopp. Fu ma dégg fi fu aar di may dara nit, dama fa daan dem. Daan nangul it kilifa yi am dara ci aar. Ma leen ni nangul seen li leen Yàlla may ci aar ak di gis seeni taxawaay ba tax ma xam nan boo amee succès boobu ëllëg nan nga war a comporter.
Xam nga lu ñuy def? Bu guddi gi passé, dama lay tëggal émission bu rëy fii ci télévision Futurs Médias.
Dégg loolu.
Nga indi groupe bi.
Waaw.
Ndax man daal dama bëgg wax ju ànd ak taasu. Xam nga waxtaan wi nii dafa kii daal, dafa tubaabe torop, simple nii. Man bëgguma yii. Il faut que ma tëggal la émission bu mag.
Ndeysaan.
Ñu jàkkaarloo naa ci liggéey ak suma rakk, sama xarit. Waaw. Kon moom daa ndaale tama.
Boo déggatee ñuy xeex.
Demal.
Leen àtte ndax doole yam.
Waaw. Lu ma ci xam yow demee teel a wax.
Lu ma yi.
Ne Papa Cheikh mi ma jàkkaar lool naa ko wax ñaari baat. Xanaa xamoo réew mi ñu nekk ñëpp la bëgg ngir yar bi ak sa jikko, am fayda ak nungoo liggéey, gëm Yàlla ak bëgg sa ndey, xaar Yàlla ba Yàlla taxaw def ci sa mbir, kenn du ko dindi. Boo fekkatee ñuy xeex del atte ndax doole yam.
Dama bëgg nga may ma ci yaay yaa yaay boobu yaay yaa kii woon.
Moom kay comme indaale na ginaaram gii, dinañ ko soosal, defal soos bi. Yaay yaa toggoon sa ceebu jën def ca bagaj, soos baa ngi ah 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 ah. Jël sa ginaar.
Waa, jël ginaar gi kay.
Yow bii kenn du ko soos, dañ la koy bàyyeeg yow, jël sa ginaar.
T'as vu comment il a dansé aussi Thierry Mbaye?
Waaw, ginaar gi fu mu? Waaw, ma ni man Pape Cheikh, li ma jaaxal mooy ginaaram bi fu mu jógee.
Kenn xamul, man damaa tiit, xam nga réew mi neexatul.
Non Pape nag kaay.
Bi ginaar gi ñëwee ne naa ko ku la yónni. Heureusement ba France la jóge, waaye bu jóge woon fii ginaar gi du dugg, du xam nga ma. Réew mi neexatul.
Déedéet. Ba pare nag.
Sénégal neexatul.
Ah, ci ginaar gu ñu ëmbee lu Ah, ñu ëmbee ko lu xonq.
Yaa ngi waaj guddi.
Mu ci dara. Pape.
Réew mi neexatul.
Nee ko mu jël ginaaram ba pare rek.
Jël plateau ginaar. Te ginaar gi Aïssata la tudd.
Aïssata, Aïssata.
Jëlal Aïssata te wari Amadou jox ko ko. Prends Aïssata.
Prends et amène le voir Amadou.
Moom Aïssata la tudd, bu gisee góor gu tudd Amadou nga may ko ko.
Ay ay
ay ay ay.
Mor, yaa ngi waaj guddi. Mu indi ginaar.
Waaye Pape nag kaay.
Puudar kanamam, puudar bu weex, kii mbaaw yónni wuñ ko.
Di fecc fecc ginaar.
Waaye Yàlla baax na.
Ah waaye lépp rek sa kaw lay këpp. Pape.
Mor, kontaan naa.
Pape, lépp sa kaw lay këpp.
Kontaan naa, barki borom Touba, dinañ la tëggal émission bu mag incha Allah.
Ndeysaan.
Parce que sénégalais yi fonk nañ la lool, man mu bëgg la personnellement.
Loolu dafa yàgg.
Loolu Yàlla dogal na ko depuis très longtemps. Tey mënul woon a ñàkk lii sa passage ci émission bi. En attendant guddi gi. Ban message ngay jox sénégalais yi pour ñi nga xamante ni ñoo koy préparer ci diggante billets yi, parce que dégg naa spectacle booy teel a commencé la.
Waaw.
Li ngay doon géwél pire yëpp da nga koy def spectacle tubaab. Maanaam tàmbali heure, jeexal heure. Te ku teelu te ñëw doo am place.
Doo am place.
Loolu dégg naa ko ci ñi la koy organiser.
Loolu moom am na, Pape Cheikh. Pape, jërëjëf, damay delloowaat rek ngërëm boobu ci yow. Li ma la wax léegi ci biir taasu yi rek laay dëggalaat pour ñëpp xam ko. Ni nit ñi, ni sénégalais fonkee Mor, bëggee Mor, noonu la sénégalais yi bëggee Pape Cheikh. Te lépp yar ak teggin ak sentiment moo la ko may. Gis nga li leen nit ñi bëggee, man bëgg naa la bu yàgg, xam la bu yàgg, mais jikko bii rek lañ xam. Nii nga mel nga mës a mel, lépp ci yar, lépp ci teggin, lépp ci kaf, lépp ci ree. Te Pape, kaay ma wax lu tuuti bëriwul, loo ni waxuñu ko liñ laa seen noppi. Àddina fii loo ni waxuñu ko rek bañ la séenee la ñu noppi, waaye lépp la ñuy wax. Fii ku fi nekk sa jikko sa ginnaaw la ñu koy wax, waaye na nga fexe ba ku ko fekkee ni ay la yéwén mën naa ne. Gis nga loolu nga bëgg, boo ko bëggee midi 11 heures ma defal la ko.
Incha Allah.
C'est parce que jikko bi laa koy defal. Xëy na Pape Cheikh ngi nii ci kaw télé bi jàkkaarloog Sénégal, mais xëy na am na lu gën jëm Pape Cheikh bi ñu gis ci kaw télé bi, te loolu mooy jikko, te loolu moo loolu laa xam ci Pape. Yàlla ko Yàlla def, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Pape, guddi gi nag noonu nga ko waxee noonu lay demee. Dañ koy teg ci axe. Axe bi mooy day commencer heure, jeex heure. Foofu amul jënd billet. Buntu musée ba amul jaay Kenn du fa jëndee Guichet fermé.
Kenn du fa jëndee billet ci bunt bi. Parce que guichet fermé la déjà. Incha Allah.
Billet yi ñu ngi koy jaay. Sama doom bu góor Moo koy jaay. Moom ak Bijou Ngoné. Jaayewu ko man maay doomu Moor. Daf koy jaay, c'est parce que liggéey bi moo ko ko jox.
Ko jox, dëgg la.
Mu taxaw di liggéey liggéeyam. Ku jënd billet ci moom, ñu livré la ko. Boo ñëwee ba foofu, machine rek ngay waxal. Bu ñëpp duggee dañuy tëj. Bu ñu tëjee dañuy tàmbali soirée bi. C'est parce que dafa am ñu ñu tuddee war leen a way. Am ñoo xamante ni dañ leen a tuddee ñu war a ñëw toog pour seetaan Moor li muy taasu lan la. C'est parce que Moor ak bongo bokkul ak Moor ak orchestre.
Orchestre, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, Moor ak bongo bokkul ak Moor ak orchestre. Bii ak table yi yëpp am na ñu koy jaay. Mais man Moor daal xam naa ne bu 21 heures jotee, incha allahu rabbi, népp soob na yàlla. Xëy na li ma mën dinaa ca tàmbali te na ca.
Incha allah.
Waaw, loolu daal lay def.
Incha allah.
Incha allah.
Kontaan nañu.
Maa gën a kontaan, Pape Cheikh.
Réew mi yëpp ñu ngi lay bëggee.
Jërëjëf.
Am na jot naa ay yóbbante yu bëri. Aïcha Nia Suska. Sa soppe yu bëri ñu ngi réagir sànq ba tey.
Kooku
Moom defe naa teel na am billet, jarul ma koy jox numéro de téléphone. Am na ñu may laaj numéro téléphone sa doom bi.
Waaw.
Wala numéro téléphone fi ñuy jaayee billet.
Waaw, léegi
parce que ci bis bi le 12, buntu musée bi kenn du fa jaay billet. Maanaam billet yi tey ak suba rek ngeen am Pour jënd.
pour jënd.
Bu weesoo suba kenn du mën a fekkee événement bi. Te dëgg dëgg nag dañuy continuer di célébrer Coupe bu Sénégal bi. Voilà donc.
Pape Cheikh, Aïcha Niang moom day sama rakk, di sama xarit, di sama lépp. Moom ak Néné Fatimata Tall.
Néné Tall, ministre de la jeunesse.
Ministre de la jeunesse. Ci guddi gi lañ bokk. Ñoom ñaar ci guddi gi lañ bokk. Dama ne Néné Tall du ma la tuddee bàyyi Aïcha Niang, du ma tuddee Aïcha Niang di bàyyi Néné Tall, ndax ànd naan la wala ànd tuur. Seeni table dem na bu yàgg.
Ah, kon kay baax na. Numéro téléphone bi.
Numéro téléphone bi 77 la.
Ma jox ko Omar Cheveux. Jox ko Kamal Silla. Mounas Ndiaye, Rama Diaw. Fi mu ne ñi bëgg billet ñoo bëri. Xaaral rek, xale yi dañoo bëgg événement. Da ngeen bëgg jubilé rek. Tey ngeen nar a jubilé ak orchestre Mor ba kontaan. 77.
77 120.
120.
53 22.
53 22.
Waaw.
Voilà, 77 120 53 22. Ngeen woote léegi Jënd billet ñu livré leen ko ak 77.
77. 986.
986.
14 03.
14 03. Voilà, 77 120 53 22. Ak 77 986 14 03. Kontaan naa, Mor. Rendez-vous donc incha allah ci musée des civilisations noires. Événement national la nar a doon ndax sénégalais yëpp ñu ngi koy préparé. Mor Guewel, dîner de gala à partir de 20 heures ca salle Agora bu musée des civilisations noires. Bu ñu dee tëj léegi tegaale sa clip bi. Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, kàddu yi may tëjee mooy santaat rek. Sant ñi nga ma xamante ne it dama leen a jox cër yi. Te ñu tàmbali bu yàgg nag, Pape Cheikh, di indi seen ay teraanga sama kër. Daf ci am ñoo xam ni xaaruñu musée. Daf ci am ñoo xamante ne ni yónnee nañu seen délégation bu yàgg. Ñu indi seen ay teraanga sama kër.
D'abord.
Teral ma. Teraanga yoo xamante ni lu ëpp na ma koy lim ci télé. Ci fànn yëpp. Ci fànn mbasin yi. Fànn yëpp. Dafa am ay nit yoo xamante ni barke Cheikhul Khadim ay parrain lañu, ñu tuddee leen ndax Khadim Diagne doomu Yaasin Doucouré.
Sëñ Xaadim.
Sëñ Khadim Diagne.
Sunu sang la moom.
Doomu Yaasin Doucouré. Sama bàjjenu ko jur, waaye dafa fexe ba ñëpp ñeme ko.
Dafa acquitté.
Barki démb la toj Pikine. Umpul kenn. Devant le public la ma ndeyam terale àddina. Xaadim Jaañ, waaye Xaadim Ba mu ajaratu Umu Idrissa Gueye, nga xamante ne moom ndeyam laa ko bëggee. Moom yaayam laa ko bëggee. Xaadim Pape Modou Ndiaye mi nga xamante ne doomu aji Jóob la di sama rak. Yooyu ñii ñooy parrain yi. Ak Xaadim Loo Gaydel. Sëriñ Fallu nga xamante ni mooy mbokkum ay siñaa mi woote léegi. Boo demee ci moom dalay dimbali. Dalay dugal, may la loo sangoo. Jox la paas.
Teral la.
Teral la. Moom Fallou Lo. Barki Seexul Xadim.
Loo Gaydel nit ku baax la.
Barki Seexul Xadim. Mu nekk fii ci Ouest Foire. Gën. Doo ajaratu leen taal jooju.
Ñii daal ñooy góor ñi nga xamante ni ñooy papa yu guddi gi. Ñooy papa yu guddi gi.
Incha Allah.
Waaye tabarkàlla laaw la cat Alaaji Alsaan Mbay mi nga xamante ni dama koy delloo njukkal.
Amadou Yàlla maa jigéen Njaay.
Amadou Yàlla maa jigéen Njaay nga xamante Mooy Malick Kumba Joor di ngeen faralamb faralamb damel teen.
mooy sëtu dogo. Dëgg la.
Dama ne ko ñi nga doon fekkoo leen fi.
Déedéet.
Fekkoo leen fi ci fit. Fekkoo leen fi ci doole, fekkoo leen fi ci teraanga, fekkoo leen fi ci jom. Fexe nga ba réew mi ñun ñëpp ñuy ay géwél. Kenn mënta wax teraanga Alsaan. Kon fa tabarkàlla laaw la cat moom laa ni dama koy tuddee. Xam nga lu mu tudd? Sargal jigéen, delloo njukkal jigéen ñi.
Incha Allah.
Sargal Faatu Géwél, delloo Faatu Géwél njukkal, waaye sargal Alaaji Alsaan Mbay.
Incha Allah.
Faatu Géwél sama mag jooju, yaay bu dee maam Xujja gumba mi ci Yoof, sama mag jooju nga xam ne dañu yàgg mu baax.
Baax lool.
Am jom, fonk ak njabootam.
Généreuse. Fatou Guewel kenn gënu ko.
am jàmm, Am sutura, bëgg lu baax.
Wallaahi wallaahi.
Ñaari géwél yii nag, ku ne ku ne Da nga am cër ci guddi gi.
da nga am cër ci guddi gi. Incha Allah.
Cër boo xamante ni yow kott yaa ko moom.
Mu ngoog.
Yàlla ñuy àggale ak suñu sago.
Amin amin.
Cere nag bu jeexul ñeex jeexul tibbale du wees.
Dëgg la.
Yow xam nga.
Te li duuf ci nag bi xajul ci.
Boo ko ci defee day xëbb.
Dëgg la. Kontaan naa.
Pape, kontaan naa.
Kon mbokk yi, rendez-vous baa ngoog ak Mor, man maa nga fa.
Ndeysaan.
Micro central bi moom naa ko xëccoo géwél yi.
Waaw.
Incha Allah.
Yow ak Alaaji Lamine Ngom.
Waaw kay.
Ak ñoom.
Xam nga sama papa la.
Waaw.
Xam nga Lamine maay taaw.
Yaay taawam. Yaay
naa xeex ak moom, xëccoog moom micro central.
Ba pare lii nag dafa mat a lijjanti. Lamine dafa am na ñeenti taaw de. Yaay taawu taaw yi.
Ah, loolu naa ko réglé ak moom.
Man bu ma génnee léegi dama koy woo.
Mi ngi CNM, xam naa fi mu ne nii. Maay jubali àkki ko taaj ko teesante, xam nga damaa bëgg ay waxi sew.
Mais kon boobu demee bu leen ko waxee noonu de.
Moom kay xeex bi.
Woo ma.
Xam naa le 12 la, ndax damay njëkkanteeg moom scène bi, incha Allah kenn du ma fa jiitu.
Pape, boo demee ba ci sa papa woo ma.
D'accord.
C'est parce que tey sa tamit à trois la. Ok Pape Cheikh.
Jërëjëf Mor.
Merci beaucoup.
Jërëjëf ñi mu àndal.